Bërëb bu ñuy ubbi fii tey, tuddee ko soxna su sell si, soxna Maam Jaara Bousso, nekk na loo xam ne waa Touba yàgg nañ ko xaar, yàgg nañ di ñu ko laaj, di ko sàkku ci Sonatel. Suñu liggéey ñun, dañu jàpp ne dañu war a di déglu clients yi, di xam déglu seen bëgg-bëgg, te tamit di dox pour saafara ko, ut ci ay solution. Bu njëkk, suñu clients yi dañ daan jóge fii di dox lu mat 8 kilomètres pour dem suñu agence Ndam pour mun def yenn opération yi. Bien vrai que am nañ fii ci biir Touba ay partenaires yu ñuy représenté ci ay boutique, waaye am na service yoo xam ne ci agence Sonatel rek lañ ko mënoon defee, te loolu dafa metti woon ci ñoom. Loolu moo taxoon ñu jëloon décision ne dinañ ubbi beneen agence pour gën leen jege. Agence bu ñuy ubbi fii tey nag, agence bi mooy agence bu ñuy woowee Concept Smart Store. Gis ngeen nuñ ko taralee, client bu fi dugg, lépp looy ut ci jumtukaay xarale yu bees yi di nga ko fi fekk. Di nga fi fekk tamit prestation yu Sonatel yépp di jox di joxe ci tamit ci dans un cadre ouvert bu ñu def, macha Allah. Agence Concept Smart Store boobu nag, bi mooy deuxième agence bu ñuy ubbi Sénégal, gannaaw bu ñu am Dakar, muy agence Cheikh Anta Diop. Loolu rek pour feddale suñu kóllëre ak clients yi am fii ci Touba, clients yoo xam ne depuis année yi yëpp ñu ngi ñuy wan seen fidélité. Ngi tamit dama bëgg profiter ci fii nekk pour encourager suñu équipe yoo xam ne depuis des mois ñu ngi am tamit ñu ngi waajal bés bu mag bi, di waajal bés bu mag bi en termes de préparatifs yi ñuy def ci réseau bi pour yokk capacité yi, extension ñuy def, action commerciale tamit ñu ñuy waajal jëblal suñu clients yi, pèlerin ak pèlerins yi yëpp yu ñëw fii Touba ci service yu ñu leen di indil. Ci agence bu ñuy ubbi ñi, dañu ñëw tamit di ci sàkku ay ñaan, sàkku ñaanu kilifa yi fii ci Daaru Xuddoos. Waaw, di sàkku ñaan, ñàkku ñaan ci kilifa yi, waaye tamit ci ñaan sàkku seen ñaan ñeen ñëpp. Vraiment remercier et féliciter équipe projet bu ci nekk, bu ciy liggéey depuis plusieurs mois, mais tamit ñu suñu collègue ñu nekk niveau direction des achats ak la logistique, nga xam ne ñoom ñoo ko projet technique bi, ñoom ñoo ko suivre, ak suñu partenaire tamit bu tabax agence bi, muy entreprise Isati.